Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp waxtu nekk rek ci Jàmm ji info, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. À chaque fois mbégteeg bànneex lay am janoog yéen ci Jàmm ji info. Waaye nag bi la yoon dañuy profité ci occasion bi di baaluwaat ak bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre saa su nekk ci Jàmm ji info, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal, rawatina nag ci tabaski bi nga xamante ni lañu jóge. Am nañ yaakaar ni nag tabaski bi neex na lool lool ci yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Jàmm ji info. Tey nag ma amaat mbégteeg bànneex ñëw nag ci studio bu bees tàq bi. Nee naa leen à chaque fois ni ñu koy waxee, lu leen neex loolu moo ñu ñor, li leen di bégal à chaque fois ci la ñuy dox. Ba tax na tey ma toog ak ki nga xamante ni mooy le PDG Mountakha, PDG bu Jàmm ji info, fas yéene sekk ak moom waxtaan ci li nga xamante ni moom moo jot a xew ci ay bés yi ñu nekk. Bokk na ci actualité Covid bi, bokk na ci tamit li nga xamante ni moom mooy polémique wala tamit coow bi nga xamante ni fan yi mi ngi faral di circuler ci réseaux sociaux yi. Bokk na ci mooy maison de produit boobu wala ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy tourner yenn ci ay série, bokk na ci Event Pro. Mu nekk loo xamante ni nag dafa jur coow, dafa doy waar, sénégalais yi ñëpp di ci wax. Bokk na ci tamit sama papa, suñu xarit, xaritu Jàmm ji info, mu di Demby Fall. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom jéggal ko bu baax a baax ay rëccam. Am nañ yaakaar ci moom. Loolee lépp dinañ ko waxtaan tey ci bile jotaay. Ma daal di toog rek ak Mountakha, PDG bu Jàmm ji info. Maa ngi lay ziar, am mbégte bànneex bokk ak yow jotaay.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, jàmmjiinfo.net. Mbokk yi, di leen santaat bu baax a baax, di leen wax déwéniti, baal leen ñu àq, baal nañ leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Mu mel ni toog nañu ab diir tam, soxna Aji, ni ñu ko waxee rek ni gaa ñu bari ñoom ñu doon xaar. Mu mel ni tam amuñu lu dul li nga xamante ni rek bés bu sell bu tedd bi lay tabarkàlla, di ziar mboolem suñuy waajur yi nga xamante rek ñu ngi à travers ñoo xam national, international. Di nuyuwaat bu baax a baax a baax sunu cadreur bi nga xam ne moo di Seydina Omar, moom mi nga xamante ni moom mu ngi woon ba Kolda, tabarkàlla, wax dëgg Yàlla fa la passé. Daanaka boo ko xoolee chaque événement rek ba tabaski ba tabaski da nga koy gis muy dem, ndax li ko waral rek mooy jotaay bi ak liggéey bi ak gëdd bi nga xam ne jox na ko. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom gën ko kàttanal na bàyyi ko ci kanamu way juram yi ba way jur yi fekk njariñ yi. Soxna Aji, yow tamit dañ lay gërëm di la santaat bu baax a baax a baax, jigéen su mën góor, tabarkàlla, ci jamono ju ne tam yow saa su ne tey bu nekkoon jur julli dañ laa bàyyi sax da ngay ñëw, jaral na la nga liggéey, waaye loolu lépp ñoo koy sàkku ci yow ngir fa dëgg Yàlla nga mën a dallu, mën a ndam jox parents yi li ñu moom, njaboot gi li ñu moom. Kon ñu ngi gërëm ñëpp itam di sant ñëpp. Soxna Aji, kon nañ ko waxee, ñu ngi fii ci studio Jàmm ji info, studio numéro 2, studio Amadou Ba. Mu mel ni temps yi nag daw nga ci studio bi, studio 1, soxna Fatou Dia, da nga koo daw. Waaw, da nga koo daw, mais xam naa nag mu mel ni ñu ngi lay xaarandi incha Allah ci ay fan yu néew. Soxna Aji, mu mel ni di nga wax lu am solo ci actualité, mu mel ni daañ ko waxtaane. Xam naa dañ lay bàyyi ci bunt boobu li nga xamante muy pandémique bi di Covid, troisième vague, mu ngi doy waar lool. Leneen li tam ñu gis actualité temps ci réseaux sociaux yi doy na waar. Këru jigéen, mu mel ni valeur jigéen ci boppam xàmmeetuñ ko. Leneen li tam ñu ñëwaat tam ndeysaan di dellu siwaat sunu papa Demby Fall. Xam naa du ñàkk sax, xam naa fa laa lay bàyyee nga daane li ñu ubbi bunt bi, ndax tam loolee ci ginnaaw gi la ñu dab, moo tax boobu ba léegi gis ñu sax Jàmm ji info dellu fa, waaye muy dernière interview boo xam ne def na ko ci jamonoom, fii la ko defee Jàmm ji info.
Muy lu am solo, waaye tamit mu doon loo xamante ni naqaar ak tiis bu dalaat ci kaw Jàmm ji info, ndax mën naa ne rek Papa Demby Fall, dernière interview bi nga xamante ni moom la mujjee def, mi ngi ko amal fii ci Jàmm ji info. Kon xibaar bi bi mu wàccee rek, askan bi ñëpp dañu doon woote ci service commercial bu Jàmm ji info, ñëpp di woote tamit su suñu ay numéro téléphone di ñu jaale, ndax yaakaar naa ni kaddu yi mu mujjee yëkkati, rawatina kaddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko ci Jàmm ji info la ko mujjee amal. Ci noonee rek sax si moom la ñuy tàmbalee li nga xamante ni rek moom moo di waxtaan wi, mu di Papa Demby Fall. Gis nañ ni Mountakha yëkkati woon na fi ay kàddu ci émission boobu nga xamante ni mooy daw ci Jàmm ji info. Wax tamit lu bari bari ci aar bi, mu mel ni li xew sax Papa Demby Fall daf ko yëgoon.
Effectivement, soxna Aji, mu nekk loo xam ne lu doy waar la. À travers Jàmm ji info international, international, national, international laay wax. Mu mel ni Aji, ba mbir mi daanu, yaa ma ko njëkk a yëgal, parce que ñëpp xam nañ période tabaski fi mu tolloon, jamonoy taxawaayu Arafat, moment bi nit ñaa ngi ci koor gi, nit ñaa ngi waajal li nga xamante ni moo di tabaski bi itam. Si ma woowee téléphone, automatiquement ma dégg sa voix loo xam ne mosuma koo dégg, ma xam ne jàmm amul. Automatiquement j'ai resté peu de temps pour woo la, pour mën a xam li xew. Ma xam ne Aji mi xas ba woote nii am na lu tax, te voix baa ngi flotté, xàmmewu ma la.
Donc ba ma wootee nga xamal ma ne sama papa Dembi Fall moo noppalu léegi, moo décédé. Aji, mu nekk benn mbir moo xam ni dañuy delluwaat xel suñu borom tabaaraka wa taala, ndax papa Dembi Fall boo xoolee bibliothèque bu dem la, ndax dañ ne la dafa am yenn borom xam-xam yi bu ñu demee day mel ni kàggu gu lakk. Kàggu gu lakk bu ko déggee mooy benn waxande boo xam ne dafa def xam-xam lool, jékki-jékki nit ñi jotuñu ci nampatal wala liñ ci jël tuuti la, kàggu bi dem ba lakk ak safara ba jeex, maanaam gisaat ko du yomb. Donc aji, mu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu tiis la. Automatiquement xel yi fi muy dem, ñun rek la ñu mën a woo, parce que ñun ñoo def dernière interview. Parce que dégg naa à travers ci soxnaam ginnaaw ba mu noppaloo, te xam naa moment boobu ku la ne woon jugal dem wala équipe Jàmm ji info jugal dem, parce que boo xoolee Omar nañ ko waxee boobaa mu ngi ci voyage. Parce que ba mu koy yëg juste bu mu eggee à Kolda lañ ko wax nouvelle bi. Yow moment boobu tam ku la bëggoon yëkkati du yomb, parce que sa xol moment boobu ñëpp a ngi lay woo di la defal, parce que teniro bon yaa ngi doon jooy jooy yu métti, parce que ba ñuy waxtaan mënutuma woon wax ak yow. Donc toujours dama lay woo di la dëgërloo naan la ndax yaa ngi dal, ndax yaa ngi dalal sa xel, parce que am na sa kilifa bu mag ba ma woowee ndeysaan di ma ko jaalee, di El Hadj Mara Cissé, borom kitaab bu Wadduha, ku baax, di ñu woo di ñu jaalee ki nga xam ne mooy sunu papa Dembi Fall. Ba ma woowee di ma ko jaalee, ma ne ko sama présentatrice bi moom lay laajte. Ma ne ko donc moom xam naa ne moment bi xol bi woyof na woyof goo xam ne boobu ba léegi journée bi yépp nekkul. Mu ne si dina ko touché, dina ko touché, parce que ki nga mujjee toogal wax ak yow, ngeen def interview boo xamante ni da mën nañu wax ne daanaka dafa daj dëpp li ñu la wax li nga xam internet. Parce que moment boobu yépp image bu ñu mujjee gis ci ñun lañ ko gisee Jàmm ji info. Dégg naa ci soxnaam ba mu génnee àddina ñuy posé, mu ne ñun bokk nañ li tax mu gën a jógee ci voyage am ñëw. Parce que ba mu ñëwee nee na am na benn site boo xam ne moom moo ko mujjee jël. Kon donc ñun la di expliquer. Donc man pour man aji, Papa Dembi Fall dafa ñëwoon pour joxe yee dernier message pour tàggatoo, parce que boo déggee ay waxam yépp waxu dénkaane la, waxam yépp waxu dénkaane la. Parce que boo ko jàngee ci aar bi, li mu wax ci Sénégal, li mu wax ci Sénégal yépp ni ñu war a comporté woo, li mu expliqué en dehors ci côté art tam, boo ko dégloo xam ne kii ko suñu borom mayoon la. Waaw, ndax maa ngi koy jaale suñu papa Mamadou Pen, moom nga jël avant sax papa Dembi Fall. Wax na ci kàddu moom day toog benn jamono noonu déedéet, nee na Dembi jógewu fi, nee na Dembi Fall jógewu fi, maa ngi nii di ko gis. Pour te dire que lien bi ñu amoon ak cofeel gi ñu amoon dafa fort. Nee na dem na, nee na wéetul parce que mu ngi jàkkaarloo moom, moo ngi koy gis. Kon lu diis la vraiment ñu di ko jàll tamit. Wax dëgg yàlla dëgëroon na, mais benn moment xel mi day dellu si xool li ko doon démb, ne démb li ma waxoon lépp gis naa ko. Kon donc démb genre yi dañu war a tey ci ñoom. Dëgg la, ñu ngi def aar, ñu ngi yee, mais parfois bu ñuy wax boo xoolee waxam yi dellu woon ci ginnaaw, da ngay gis koo xam dinaa la 24 heures avant laa ko seetaan lay xew, mbir mi mel ni ay gént, fekk du gént, message la boo xamante ni da ko doon dérouler pour Sénégalais yi, askan bi mën cee jàng lu bare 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 bare. Nga xool ko tey ki tontoo Tafa riiru tribunal, boo xoolee Papa Dembi Fall mu ngi koy leeral toujours ci interview boo ko seetlu, dëggal na ko. Nee na xamaloon na ma benn moment, nee na jàpp na ci loxoom yóbbu ko ba Tiwaawan, ne ko ci garab bi fii nii su ma génnee àddina nañ ma denc fii. Parce que waajuloon na boppam, te nee na bu mu génnee àddina nee na moom moo dem ba yóbbu ko, nee fii la waxoon nañ ko denc ko, nee na fa lañ ko denc. Li mu bëggoon defal nañ ko ko. Te li doy waar mooy Dembi, xoolal ñi nga xam ne ñoom la yëngul ci wàllu aar, ñi mu formé riiru tribunal muy tonton Tafa. Xool ko ci benn jamono ñi nga xamante ne moom moo leen formé retourné, nee na dama doon ñëw, nee na bu ñëwee séddale, buñ gañee benn cachet, nee na cachet bu ñëwee nee na day séddale jox ñi jox ñi jox ñi jox ñi, ba mu ñëw mu ne neen day téye li des, ne ko li nga war a am du lii, li nga war a am ci kanam la. Te nee na boobu moo ngi tarbiye ci Dembi, parce que Dembi nga ko doon tarbi. Tuddee na ko doom loo xamul. Dembi Fall, Papa Dembi Fall tuddee na tonton Tafa réew tribunal doom, tuddee na ko doom. Et pourtant nga jël tarbiyu élève di ko jàng di ko jàngal ba jël sa njaboot, jël sa deret tuddee ko.
Boobu am na jikko bu mu gis ci moom.
Am na jikko bu mu gis ci moom. Parce que nee na chaque mois, chaque fois danañ ko wax ni Tafa bul di ma sori parce que li ma fi desee bëreetul. Ñi mu formé bari na, mais dafa am benn moment loo xam ne da ko gis ci moom, dem ba tuddee la sa deret, sa doom. Jël doom tuddee ko ko, ne ko nag bul may sori ndax li ma desee bëreetul. Mais imagine, waaw, moo ngi koy dénk. Parce que neen li mu ko doon wax yëpp après lay comprendre na lu bëri, parce que neen démb man daal li may mën a wax daal benn moment aji bibliothèque bu dem la daal. Waaw, loolu ñu xam ko di ko ñaanal yàlla sunu borom xaare ko ci aljana yi gën a kawe. Waa tam di ko jaale mboolem daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty, di ko jaale Haj Omar di bu baax a baax ci daayira bi nga xam ni Le responsable moral Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax. Kon aji, mu mel ni bunt boobu rek dañuy jaale, di jaale njaboot gi yëpp, di masawu ñëpp. Nee naa li mu waroon wax yëpp wax na ko. Am na loo xam ne nag déroulé na, dañ la koy bàyyi tuuti nga avancé ci, muy temps yi réseaux sociaux yi li ci xew. Doy na war, aji.
Doy na waar. Ci noonu rek Mountakha laay jëlaate li nga xamante ni rek moom mooy kaddu gi, daal di wéyal ba tey. Am loo xamante ni tamit mën na mënees na ko see leeral, ndax rek Papa Demby Fall, gannaaw nag ba ma fa àndee ak ki nga xam ne moom moo di sama cadre Cheikh Omar Dramé, am na ay kaddu yoo xamante ni dénkante woon na ko ak ñun. Dafa am loo xamante ni sax mënuñu koo wax ci ay image, waaye ay kaddu yoo xamante ni bu fekkoon ni ay boroomi xam-xam lañ, dinañu ne kii daf ñuy tàggu, waaye malheureusement xamuñu woon ni Papa Demby Fall daf ñu doon tàggu, ndax rek lam ñu doon ñaax bokk na ci fonk leen julli, bokk na ci bu ngeen di génnee xam leen ni ngeen di génnee, waaye tamit bokk na ci aar bi jot na tamit ñu bàyyiwaat xel, rawatina suñu mbokku jigéen ñi, ñoom it ñu xam li nga xamante ni noonu la ñuy joué. Léegi sax wax ji dadul bëri, damay daal di bàyyi sama cadre ñu dem xool benn séquence bu ndaw rek ci interview bi nga xamante ni defoon naa ko ak moom. Su ko defee ñu dikkaat ci waxtaan bi, ñu daal di koy wéyal. D'accord, ban année nga njëkk a yéeg théâtre sur scène?
Ci laa juddu.
Yaa ngi fàttaliku at bi nga njëkk a yéeg sur scène?
Waaw, defe naa ni booba xale la nag.
D'accord, keroog ba nga yéegee sur scène, lan nga fa jàng?
Non, sur scène bi ma koy yéeg, dama daan seetaan répétition samay mag. Bi ma koy seetaan, concours bi ñëw, artiste yëpp daje pour def seen affaire nawetaan yooyu. Waa ji war a jouer rôle bi feebar. Ñu ne ñu am nañu problème de, am nañu problème de, am nañu problème. Man leen mën naa rôle bi, ñu weddi ko. May xale bi tuuti def ko dàqale ko. Ñu gagné, jël premier.
Jërë ngeen jëf. Gis ngeen li nga xamante ni moom la Papa Demby Fall wax foofu ci yooyu le kàddu. Yaakaar naa ne nag amal na leen solo, yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan, ndax nag nee naa leen moom lépp rek loo xamante ni wax na ko lu am solo la, lu am njëriñ la, waaye tamit kuy bàyyiloo xel bu baax a baax askan wi la. Kon donc ñu koy ñaanalaat rek fa mu tëdd gënal ko foofu fa mu jógee, waaye fi mu jógee, waaye tamit ñuy ñaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu teel a teeroon ñu ko ci loxoom yu tedd ya. Jërëjëf Cheikh Omar Dramé ci boobu les éléments.
Ci di ko ñaanal comme ni nga ko waxee. Aji, benn question rek laa lay laaj balaa ñu dugg ci point boobu. Ci Papa Demby Fall. Wax nga ko léegi, boo toogee ba léegi yéen ñaar ak mbir mi peu de temps, ci 2 semaines, ban jàngat nga amaat yow en tant que tey di yëngu ci wàllu milieu presse, ci wàllu milieu bi, lan moo la touché boo ko xalaatee rek?
Li ma touché bari na mu taxaa, ndax yaakaar naa ne bi ma toogee ak Demby Fall, xelu xale laa yor, mais bi ma paree am na leneen loo xamante ni dolliwaat na ko ci man. Bokk na ci ñaaxaat ci sama liggéey, nañ ko gën a seetaat, nañ ko gën a seetantal, nañuy xool fa mu gën a rafetee ñu fay waxee, fa mu gën a dalee ñu di ci ànd ak suñuy mbokk di ci liggéey. Ñaaxaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di presse bi, ndax ma nga doon wax ni presse buy liggéey dafa war a demee ak xelam, mais bañ a demee ak buzz, mooy maanaam siiw, bëgg siiw, ndax yaakaar naa ni li ni mel am na ci solo. Waaye tamit ma nga doon wax ni jigéen nga sama doom, ndeysaan, jigéen nga sama doom, bàyyil xel bu baax a baax, dangaa nekk ci yoon. Kon donc liggéey bi lu nekk mën na la cee dal, waaye bu jiital xaalis, jiitalal bu baax a baax sa ngëm-ngëm, waaye tamit yar ba nga xamante ni moom lañ la yaree. Ma ne ko papa, incha Allah loolu yëpp danañ ko bàyyi xel. Ndeysaan, maa ngi ko doon wax sax naan ko papa danañ déggante waat, waaye malheureusement Yàlla nii la ko bëggee woon. Déggante mujjul am, mais mu nekk affaire bu doy waar. Mais yaakaar naa ni man moom duma ko fàtteeti, te incha Allah Jàmm ji Info du fàtteeti Papa Demby.
Jamais, du ko mës a fàtte. Muy lu triste aji. C'est touchant aji, c'est touchant, metti na trop.
Dafa metti.
Lu metti la. Di ñaan Yàlla rek Yàlla gën ñu may xolu muñ. Te tamit muy exemple boo xam ne nañ ko bàyyiwaat xel, tamit di ko bàyyiwaat xel bu baax a baax. Incha Allah équipe Jàmm ji Info dinañ fa dem jébbali suñu njaale ci njaboot gi bu baax a baax a baax a baax.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.